سيدي يا خير مرسل إلى خلق الإله العالمين سللا.
Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi nuyu mbokki taalibe yi fi teew yépp, di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Moustapha Jaxate mi nga xam ne wax dëgg ba ñu suñ boroom boole ak léegi yàgg na lool, def na ay at. Yoon wi nga xam ne ci lañu tege te muy jaamu Yàlla te lépp dëppoo ak sunna, yoon wi nga xam ne ci lañu tege te mooy yoonu Rasulullahi, du yoonu Cheikh Ahmadul Xadim. Yoon woowee nga xam ne moo jëm ci ngërëmal Yàlla, jëm ci ak mucc ak texe àddina ak àllaaxira, ca la ñuy dox, ca la ñuy ommatit képp ku ñu àndal. Moom mi itam boobaak léegi ci yoon woowu ca la ñuy dox ak moom, moom it ñi mu àndal ca yoon woowee ca la leen di wommat. Barab bii nga xam ne moom mooy Cees, mu jëmmal ñu fi diir bu yàgg a yàgg. Man na maa wax ne suñu tànk mi ngi fiy soog di tege ci saayir, waaye ci baatin mësuñu fee jóg, ndax jëmmam ji nga xam ne mi ngi fi te nekkal ñu fi, liggéey fi liggéey bu am solo, tàmbulee ko ci ay mbokkam ak i wóllëreem ak i xaritam ak i dëkkandoom ak képp koo xam ne Yàlla niit na sa xol, képp koo xam ne Yàlla niit na sa xol, bëgg loola ngërëmal Yàlla, bëgg loola xeeñtu tànki Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, tegu ci siraatal mustaqim te di ci dox. Boobaak léegi jaar na ci ay jafe-jafe yu bari yi nga xam ne ñi daan jaamu Yàlla ñëpp te doon wooteel Yàlla doon nañ ci jaar, waaye jamono bu nekk rek day gën a dëgëral ndiggam, di gën a dëgëral ak laxasaayam. Ba tax na mën nañoo wax ne ci baatin ñoo ngi fi woon, ndax yéen a ñu fi nekkaloon, te ba léegi itam ñoo ngi ci yéen, yéen a ngi ci ñun. Liggéey bi ngeen fii liggéey bépp, li ko ëmb te laltaay ko mooy yéene ju rafet rek ak yërmande, ndax bis ba mi ngi ñëw te soreetul, te bis boobee balaa ñëw kenn ku ne ci ñun am na bisu boppam boo xam ne dana ko tudd ci kuusu bàmmeelam, ñu gas ko ba mu xóot, yeew ay loxoom, yeew ay tànkam, saañ ay bakkanam, teg ko ci jaat, jàppoo ko, gas am pax ba mu xóot, ñu teg ko ca kaw jal bañ génnee woon ca biir, ngir moom lañ cay waaj a dugal, moo fay jiitu suuf sa, suuf sa soog a teguwaat ci kawam. Foofee loo fa jiital lu dul ay jëf yu baax ak i jëf yu rafet, su boobaa dana xat lool, te dana wow lool, te dana tàng jiir, te dana metti itam, te dana lëndëm lool. Loolu moo tax ku bëgg doomu aadama yi te yërëm leen, da nga leen woo ci jaamu Yàlla, da nga leen woo ci topp sunna si Yonent bi. Te loolu mooy li nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa doon xamle, moom la doon jàngale, moom la doon digle, moom la doon woote. Loolee mooy suñu liggéey, man mii ak moom ak képp ko ci ànd ak ñun. Ñoo ngi tàllal loxo képp ku bëgg a jaamu Yàlla te di ko sellal. Ñoo ngi tàllal loxo képp koo xam ne dangaa bëgg a tege ci siraatal mustaqim. Ñoo ngi tàllal loxo képp koo xam ne dangaa bëgg a làq ngërëmal suñu boroom, te dangaa mar leeri suñu boroom ci sa xol, te danga caa bëgg naan ba màndi.
Ñuy xamal ñépp ne suñ boroom mi ngi dund te du dee ba mukk. Leeri saayiram yii muy niitali bët yi te muy jant bi, nii mu ci tabee yëwén ci di def saa bu soyee rek mu fenkalaat ko. Noonu itam leeru baatin gi nga xam ne mooy jantub xol yi, an najmu saaxib, in kullu nafsin lama alayha xaafis, ay géeji leer ma nga ca biir, ay géeji leer, ay géeji leer yoo xam ne duñu ñiis aw fepp, aw toq du ca wàññeeku. Suñ boroom daf koy niit ak di ko niitaat ak di ko niitaat ngir xol yi nga xam ne dañu rët te dañu tiit ngir màggaayu suñ boroom. Xol yi nga xam ne yëg nañ màggaayu ki bind asamaan si leen tiim, yëg màggaayu ki bind suuf si leen taawu, yëg màggaayu ki samp garab yi tey wëndeel ngelaw li, tey wàcce taw bi, tey saxal gàncax gi, tey dundal ndundat yi, te yor wërsëg yi, tey ubbi barke yi ak xéewal yi, te yor sutura yi, yor taraanga yi, tey xettali jaam ñi. Yërmandeem du fi jóg bu mukk. Ci ay jëmm la koy jaarale, ay mursaliina, ay lënbiyaawu, ay lawliyaawu yi yuy wax nit ñi naa leen kaay leen ngeen kennal suñu borom te ngeen wéetal ko, kaay leen ngeen koy rokkooxal di ko sujjootal, kaay leen julli, kaay leen jàpp ngir ngeen set, ngir ngeen laab, ndax laabu xol munta am ci lu dul laabu yaram. Kaay leen ngeen fóot seeni xel ci zikrullahi, ndax zikrullahi mooy fóot xel ba mu set, ba mu mën a xalaat jëm ci Yàlla. Kaay leen ngeen dundal seeni ruu ci leeru Yàlla. Loolu mooy woote yenent yi fi jiitoon yépp ak anbiyaa yi ak kumalul awliyaa yi. Loolu la Seex Ahmadul Xadim doon woote, loolu lii laay woote, moom la Seex Moustapha mi itam di woote. Kon képp koo xam ne wuyu nga woote boobu, na la biir na yaa ngi ci biir kaaraangay suñ boroom, yaa ngi ci inna ibaadi laysa laka alayhim sultaanun, yaa ngi ci jaami Yàlla yi nga xam ne seytaane amul ci ñoom benn sañ-sañ. Waaye na nga nangoo am kilifa. Xamal ne ba Yàlla dee buur la gore jeex, ba Yàlla dee Yàlla, Yàlla munta nekk lu dul daa am ab jaam boo xam ne moom mooy yàllaam. Kon ba Yàlla nekkee rek booba la ñépp di jaam, ba Yàlla dee Yàlla booba la ñépp di jaam. Kenn moomut sa bopp, xalam day daw ca lañ ko digal, lawhil mahfuus yi téye lañ bind ca moom. Asamaani juróom-ñaar yi ëmb malaayika yi di sàbbaal, suufi juróom-ñaar yi ëmb malaayika yi di sàbbaal, géej gaa nga ëmb jën ya ak lay dund ca biiram di sàbbaal, suuf saa nga ëmb nit ña ak ndundat yay dund ca kawam di sàbbaal, asamaan saa nga ëmb biddiw ya ak jant ya ak weer ya di sàbbaal, suñu xol yaa ngi sàbbaal, suñu karaw yi bopp yi sax ak suñu wey yi mi ngi sàbbaal aji kawe ji nga xam ne moom moo bind asamaan ak suuf, te am ndam bu yàgg ca bam nekkee moom dong, ba muy alxawiyu di alxahaaru di alxasiisu di aljabbaaru, kàttanam ak dooleem jiitu mu not ñépp te dara mënatu koo dab. Yow ni Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam tegoon ak leeram mu nekk fi bu yàgg, doon niital mursaliina yi fi jiitu woon ak kumalul anbiyaa yi ak awliyaa yi. Leer googee moo nekkoon ci rasulullahi te ba léegi moo fi ne, moo nekkoon ci Cheikh Abdul Qadir Jeylaani, moo nekkoon ci Cheikh Ahmad At-Tijaani As-Sarif radiyallahu anhum jamihan. Leer googu moo nekkoon ci Cheikh Ahmadou Bamba Abdullahi wa xadimi rasulihi, mooy yërmande Yàlla joo xam ne ña nga ko yabale ca xadaratu rahmaniya, mu jaamu suñ borom ci péyam yépp, jaamu ko ci asamaan yi ba cëppeelu ci suuf. Waaye leer googu yërmande Yàlla balu fitt la boo xam ne boo xasee ba dem dootul dëpp, day dal rek ci kaw ñañ ko yebal ci ñoom. Képp ku ñu dàkk ca loola dana dal ci sab dënn. Képp ko boole yërëm, ku Yàlla boole ca yërmande ja, yërmande ja dana dal ci sab dënn. Képp koo xam ne fitt ga moy na la, La ko waral mooy boolewuñ la woon ca njëlbéen ga bañ ko cay sànni, boolewuñ la ca woon. Waaye képp kuñ ca boole dana dal ci sa dënn. Te nam cay dale mooy suñ boroom dafay woo sa xol ci gëm ko ak kennal ko ak wéetal ko ak bëgg ko ak sopp ko ba mu gënal la lépp. Mbëggeel gu dëggu te dëgër moom nga yëg ci sa xol, mu di ci riir boo xam ne dootoo ko mën a tee jàppati, dootoo ko mën a tee téyeeti. Sa cër yépp di yëg ne Yàlla rek mooy Yàlla te kenn du Yàlla ku dul moom. Sa cër yépp di yëg ne Muhammadu Rasulullahi moom la suñu boroom yónni, Alxuraan mooy dëgg te moo dig njub te moo dig leer te mooy ak gindeeku, te lu dul gindeeku ak réer la, te lu dul ak réer ëllëg mattum safara la. Ak dëgg la ñuy woote akuk njub gog waa asamaan xam nañu ko, waa suuf xam nañ ko. Ak dëgg la ñuy woote akuk njub goo xam ne ngelaw li xam na ko, njanaaw yi sax xam nañ ko. Dëgg googu mooy dëggug laa ilaha illallahu, Yàlla rek mooy Yàlla te kenn du Yàlla ku dul moom. Dëgg googu gii moom la ñuy woote, di woo ñëpp ci ñu téye ko ak seen xol, dugg ci biir imaan bu dëgër te boole kook islaam, mooy jébbal sa bopp Yàlla, jëfe lim la digal te tere la ko, jëfe lim la digal, moytu lim la tere, te boole ko itam ak ihsaan. Ngay jaamu Yàlla ba mel ni yaa ngi jàkkaarloo moom, xam ne soo ko gisul moom mi ngi lay gis. Ngay rafetal sa diggante ak moom, di rafetal sa diggante ak say moroom. Loolu lii moom la ñuy woote. Ma di ko wootee fa Tuubaa, ruu yi ca suñ boroom boole yépp wuyu si ko, ba moom sëñ Moustapha mii mu wuyu si woote boobu, teg ci tànkam kemtalaayal kàttanam. Moom it kàddu googu lay yëkkatiwaat fii ak feneen fu mu mën a nekk. Kon nañ gën a góorgóorlu bu baax a baax, nañu téye ci liimaan, nañ téye ci lislaam, nañ téye ci ihsaan. Danañ dajeeg yërmande, danañ dajeeg njéggal, te danañ daje ak ngërëm. Ñoo ngi nuyu bokki taalibe yépp, muy ñi nga xam ne ñoo féete fii ci sëñ Moustapha. Di nuyu itam njaboot gi nga xam ne ñoo aju ci moom, waajur yi ak njaboot gi. Di nuyu mbokk yépp, di nuyu itam dëkkandoo yi, te di leen baalu àq. Xaw nañoo fëndal yoon wi bi ñuy ñëw ci suñu oto yi, xaw a xatal fii tuuti. Gis nañ bu baax ni ngeen ñu teeroo ak ni ngeen ñu dalale ak ni ngeen ñu terale. Ñi ngi ñaan suñu boroom yal na leen teeru ak yërmandeem, yal na leen dalal akuk njéggalam, yal na leen teral ak ay ngërëmam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Tabarakallah, tabarakallah. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siraatal mustaqim. Siraatal laziina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala ddaalliin. Amiin. وافتح لنا كل باب كنت فاتحه للصالحين من الخيرات يا الله. واسلك بنا نهج رسلك فلا سلل واضرب لنا الجن والشيطان ودمر كل أعداء تضر بنا قبل الوصول إلى الله. آمين يا رب.
يا سيدي يا خير مرسل إلى
خلق